Dugguma ci bopp nit ñi parce que Doudou Wade mi ñuy surveiller te xam naa bëgg ñuy dugg ci bopp homme politique yi. Grand bi moom faaw ñu koy sóoraale.
Ñu koy sóoraale.
Waaye am na indice yoo xam ni loolu tubaab di woowe ci matière criminelle li ñuy woowee les indices graves et concordants, maanaam ay yu ndaw yoo xam ne boo ko takkalee dajale ko dafa am lu muy wax, parce que même bu dul sax fee indice rek dafay wax. Gis nañ ni Idrissa Seck bi élection yi jeex bi rek dafa toog jàpp njàmburam.
Noppi.
Coow pétrole bi metti na lool. Bu doon beneen contexte nga xam ne moom ak Macky Sall adversité daf ci am, Idi waxuma la wax, waaye danañ ci génn formule yoo xam ne Sénégal bu léegi kenn fàtte, kenn du ko fàtte. Mais déggoo mu yëy yàbb ci. Barthélémy Dias génn attaqué ko, wax lu ne saa tontu daal ni moom daal communication am kenn du ko xamal, mooy xool ban moment la ak ban moment la dul wax. Dialogue politique bi ñëw, mu boole ay nitam ak yépp ñu dem bokk ci dialogue bi. Mais indices yooyu yépp yépp boo ko boolee nga dajale ko ci politique, dafay wane ni digganteem ak Macky Sall en tout cas jóge nañ ci période adversité moo xam maanaam période bu metti di jëm ci li tubaab bi wax décrispation, maanaam ñu ngi seen diggante daal fi mu toll nii gën naa neex.
Gën naa neex.
La xewoon. Léegi nag loolu yëpp boo ci boole nag yi nga xam ni xëy na grand Doudou Wade bëgg koo wax, mais faaw ñu wax ko parce que aussi am na yoo xam ne nii même bu nekkul sur la place publique ñun dañ koy xaw a xam wala ñu ciy gëstu wala boog ñu koy recouper. Moom ak Macky Sall moom temps yi réeroo wuñu.
Idrissa Seck ak Macky Sall.
Waaw, lu bare moo tax mu wax loolu.
Mais diggante Idrissa Seck ak Macky Sall, lu mu neex neex neex, diggante Abdoulaye Wade ak moom moo ko gën a fort. Est-ce que image bii nii mënul nekkaat danger ci diggante boobu?
Ah non, yaakaaruma ko nag.
Nga yaakaar ne Macky Sall mën na boole Idrissa ak Abdoulaye Wade, ñoom ñetti ñëpp ñu def lu ñuy woowee les grandes retrouvailles de la famille
Mais loolu laa gis, moo tax ma ne la yaakaaruma ba ma bàyyi woon loolu laay wax. Dama gis ni Idrissa Seck bu doon dugg ci benn dynamique boo xam ne dafay retrouver ak Macky Sall, retrouvailles yooyu lu mu gën a large mu gën a baax ci moom. Surtout que retrouvailles yooyu bu amoon, kenn moo ciy ëpp intérêt en tout cas pour l'avenir mooy Idrissa Seck, parce que Abdoulaye Wade jeexal na, Macky Sall ci constitution bi li mu wax benn mandat moo ko dese, moom rek moo ciy des. Tey retrouvailles yu la grande, ce qu'on appelle la grande famille libérale bu amoon tey, mu nekk coalition politique boo xam ne dafay dox di yàgg, moom lay gën a arranger ñëpp. Moo tax gisuma, au contraire man jàpp naa ni ñi war a gën a liggéey diggante Ablaye Wade ak Idriss ak Macky Sall, ñi war a gën a liggéey retrouvailles comme ce qu'on appelle la famille libérale traditionnelle, Idrissa Seck ci la bokk, ci sama jàngat man ci politique.
Lan moo nar a nekk posture Benno Bokk Yaakaar ci li nga xam ne moo nekk di xeeñ di dajaloo ni retrouvailles famille libérale, est-ce que du
Waaw, am na ñoo xam ne nii du leen neex.
Du rey Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, ñi nga xam ni par exemple ñoom li leen indi woon ci Macky Sall mooy xiiroo ak ngaayoo bu doxoon seen diggante ak Ablaye Wade. Ñooñu tey bu Macky Sall demee ba jubóowaat ak Ablaye Wade, meloon na moom mburoom sow, loolu du leen neex. Wala même buñ ko waxul it dinañ toog mu leen di metti seen xol. Et puis Benno Bokk Yaakaar justement plateforme boo loo xam dañ ko créé woon contre Ablaye Wade. Donc bu ñu demee ba Ablaye Wade ak Macky Sall retrouvé waat, on est au cœur même de la légitimité de Benno, tu comprends? Donc loolu politiquement, waxuma nag dugguma ci sentiment nit ñi, parce que aussi biir xolu nit ñi kenn mënu koo lire, mais en tout cas ci rapport de force politique bi am na ñu bari ñoo xam ni Benno Bokk Yaakaar retrouvaille bii du leen neex.
Ñoom Omar Sarr, ñoom Amadou Sall ak ñeneen ñi beddeeku fan yi yëpp ci Parti démocratique sénégalais nekk en conflit ak Abdoulaye Wade, dañ leen di laaxaale ci jubóo bi wala Wade va s'arranger pour les isoler?
Mais ñooñu ay li man information yi ma am yëpp mooy ay xaritu Macky Sall lañu, ah maanaam dinañ faral di waxtaan ak moom, di diisoo ak moom ci réew mi ak yooyu. Jàpp naa ni xëy na même bu leen cee Wade isolé sax, Macky Sall dina leen dugal ci game bi.
Dina leen ci laaxaale.
Ah waaw.
Mënuñu nekk les grands perdants.
Nun ci non, yaakaaruma ko parce que xam nga.